Je vais aller voir le chef de quartier et lui dire que vous dérangez.
Demal. Waaw.
Vous allez quitter ce quartier.
Waaw. Jox ma yow sama téléphone boobu léegi ma woo sa nijaay.
Voilà.
Ani sa jox ma sama téléphone.
Ñun de quartier boobu de, ba ñu doon dugg si quartier bi, dañoo joxe suñu extrait de naissance, suñu carte d'identité, suñu carte daayira.
Ne ma xaw ma fu mu dem.
Chef de quartier bi am na ko.
Tëjal sa gémmiñ.
Man maa gën a réew chef de quartier bi, maa ko gën a bandi. Bu génnee ma noq ko moom ak kii dafa nday réew yaay, xam naa jikko.
Raja kañ ngay noppi? Yow sa réew ne toj na àdduna, waaye sa réew ne Sénégal set laa koy réglé waaw.
Sama nijaay daal war naa ñëw ci ndax sama nijaay rek.
Woo sama baay. Maa ngi nii en direct.
Allo, yow doo ma may ma wax ak sa baay.
Ok.
Allo père.
Allo, waaw.
Père.
Boy, dégg nu la de, papa.
Père, foo ne?
Allo, ah Kolle.
Waaw.
Sama papa, sama papa boobu rëy na waa.
Na ngeen def ak coono yi?
Yow réglé.
Sama papa ngi tere. Xool ka, xool sikkim bi.
Yow foo ne yow alaaji?
Ah, wuyu ma.
Waaw.
Man kat dan maa yóbbante woon ay ba daa ma màdd.
Dama man.
Du dëgg de.
Moom laa doon jël si bi ma ñëwee fii nag, damaa fekk ba yi lekk yëpp.
Foo ne syndicat? Yaa ngi syndicat?
Déet, maa ngi ci gannaaw syndicat.
Yaa nga gannaaw syndicat di jël ay dàmba. Ndijaay yow xanaa coxo da laa jox oto bi, yaa ngi ci biir oto de, dafa mel ni yaa ngi ci kii.
Ma maa ngi man kay
Waaw, kër sa.
Waaw, déet, mooy déet, mooy ki may yóbbaale.
Cette place. Ah.
Waaw, moom laa xaarani woon, ma ne ko dimbali ma fi mu ne nii, kër ga ma ngay toj. Boo ma delloowaatu kër ga rek musiba dana am.
Baax na.
Waaw papa, la nga ner yaa ko tey, say nopp yu gudd.
Ma ne
Sa papa réew.
Kolle.
Papa.
Kolle.
Ndijaay.
Waay.
Man rajax moom yi bëgg naa nga ni ko.
Nga ne?
Rajax ma ne ndax sangoon na biteel diw na.
Ndijaay man dama sonn.
Papa, sanguma, sanguma.
Sanguwul.
Sama yaay sanguma démb papa, bi nga demee ba tey sanguma. Omo la ma xooj démb, mu loxoon ma omo ak eau de javel. Yow yaa ma war a sang.
Ba de moom ña biteel saafara bi newoon ci suufu lal bi noonu naa la boobu xëyee suba na ci laal.
Ndijaay wax naa ba sonn mu ne du sangu. Ñëw na naan tey la altine di wax waxi dofam naan samay rab dafa ñëw. Gis nga ndijaay, kii dafa am loo xam ne il faut nu jug ci. Nan ko yóbbu Sénégal set jàkkaarloog waa àdduna bi ñu xool ban sëriñ moo mën ci moom dara ndax dugg nañ fu ne.
C'est vrai papa.
Man kay moom àdduna sépp bu yeboon xam ne maa ngi woote su au secours, ku ci xam sëriñ bu baax bu mën a faj ku tàqali ko sagoom.
Réew.
Waaw.
Man na ma dimbali jox ma numéro am.
Waaw. Ah.
Waaw, doom joo xam ne day jàpp baay bi di wax lu ko neex.
Am nga sens te boo fi ñëw naa la noqu de.
Na jàpp ndey jaat di wax lu ko neex, jooja doom buñ teel ci jub ci moom. Na bu ñu nekkul ci moom ak ganaar léegi nii boo moytul dana ba ñàkk aw nag ci moom.
Ah ndijaay yow tam da nga war a bàyyi bu situation toll fi nga ne mes. Ndijaay yow per ñi ngi war a lijjanti problème ba yii ndax nee naa la man ren tabaski bii man jéeg bu toll ni man per samay 500 000 laa tegg jox la ko nga bëgg ma tabaski ay bëy, loolu duma ko def.
Waaw.
Tey nag xëy nga ne mes fajar teel dem sa yoon.
Waaw, déet, mani gis nga Kolle. Kolle, mani yàlla tegul kenn lu mu mënul.
Nga ne?
Yow de yaa teg sa bopp loo mun nag, sa bopp bu diis, sa bopp bu diis, sa xol bu xat boobu.
Mani yàlla yàlla tegul kenn lu mu mënul.
Papa, yóbbu sa xol bi si tailleur ñu wàññi la ko, dafa la ci réserve. Yow fu see.
Ay ay ay.
Dama kaa jépp, xool ko, xool ko, mi ngi xool gauche ak droite, ku dem ay bandi la moo koy topp ak bëtam yu bon.
Raja bal sa wax ji nga nekkee.
Dama ni Kolle.
Waxal ndijaay maa lay dégg.
Ma ne tabaski boo ko mënul ba mënoo ko sax, boo reyee ak ganaar sax baax na.
Waaw.
Waaye man dama koo mën ndijaay 500 000 laa la jox ne la na kër gi rek puuj puuj tabaskee benn rey benn nanu tabaskee benn jaay benn, loolu laa la waxoon.
Jeex na tàkk, jeex na tàkk. Sama yaay mooy jigéen ju mën góor,
Ah waay waay, léegi boo ma
Maa ngi nii de.
jigéen ju mën góor, jigéen sama yaay moo nekk nii.
waxee loolu te mel na xar mi biir bi doon daw.
Nga ne?
Mu ne
Ah, mel na xar mi biir bee doon daw, xam nga ni.
Waa nijaay xar mi doon biir bi doon daw tamit man loolu lijjantiwuma ndax ku la jox 100 000 nga gënal ma xar yooyu yi nga xamante ne xaw ma danoo feebar da leen dugg xaw ma feebar dugg leen te per raxu léegi la fi ñëw raxu ñëw na fi nee na xar bii ngay joxe xar di ko booleeg xaru jigéen ñi ñu koy tëbbu bëggu ko nettali nañ ko ko ndax waa koñ bi dañuy nettali.
bëgg ko. Na dëgg, wax na dëgg papa, ndax raxu musulman la, bëggul xar bi am bàkkaar.
Ma mani
Booy tobu nga tobu sa tobu bopp rek. Ah, fi sewaay
Kolle.
Waaw.
Xaram koole.
Moom raxu moom ci boppam xam na ni moom damaa dénk rek.
Waaw.
Moom na toog ba tabaski jot ma ne ko sam xarangi nii. Loolu laa am ak moom.
Dégg la lu bon.
Bu ma yoree ak xar mu toll ne moom nag Ma mën cee liggéey.
Waaw.
Gis ñoo xam ne dañoo bëgg ku seen xar ku leen ko tëbul mu fay.
Waaw.
Man kat duma bàyyi loolu mu jàll.
Waaw.
Damay liggéey. Damay liggéey, damay wut xaalis.
Ah, da ngay liggéey, da ngay liggéey. Ndijaay, bàyyi di business ci alalu jàmbur te booy def dara dee ma avisé.
Waaw.
Nee naa la bàyyi ji def sama ginnaaw. Kër gi maa ko géré. Bul def sama ginnaaw. Ah, yow xam nga ne fa ma la làkk soriwul. Yow loolu wóor na la te xale yaa toog nag.
Kanam gi mu pataat.
Man boo xale yi toogee nag loo bëgg a wax foofu? Man de xam nga ni am na yoo xam ne nii bu ma teewoon ñemewu ma ko wax.
Li ma bëgg a wax xam nga ko. Nga ne lan? Ah, ndijaay, nekkal à distance di am fët. Nee naa la gaynde gu mag moo duuf ci gëtti kër gi. Man gaynde gu ndaw mënumaa génne te bëy mënumaa génne ci kër gi. Xam nga li ma la wax.
Ki mooy xorom koo la neex sa ataaya.
Ah, maanaam daal yow bu ma déggee wax ji mooy kër gi da nga koo miine.
Ma ne dama koo miine, sol sol ko, ñol ñol ko, rël rël ko.
Moo tey. Déggal loolu. Ki mooy xorom kolle.
Moonte ba ngay jël loolu di miine kër ga mënoon nga koo def ci sa doom jooju ndax mu wér.
Yow fitsee.
Man de Waa mi ngi noonu.
Yow fitsee. Papa, xoolal daal yi ma Sénégal set jox kado.
Muy waxal. Man rajax mani kan mooy sa morom moo naan fichier?
Ko ñoo woote. Fitsee maa tey. Te boobu ñoon sama
Xam nga ni sori laa tax de, mais biir nan la yow ndomba gaa yat waa ngi ci biir.
Yaa sa papa mi ngi may dépassé de.
Ba dimbali ma ndijaay balaa mu may rey ci pala.
Yaa sa papa mi ngi may sa papa xoolal ma sa borom nag, dégg nga.
Ndijaay, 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 dimbali ma ngir Yàlla, bu la fi boo fi nekkul man lay sippi xeex bi xuloo bi.
Ki war réew waay yow. Sa bopp bu kawe bi.
Ah,
Dégg nga, war naa tiim. Xam nga li may wax ci ndofam gu mag gaa ngi ni war naa tiim baayam naan ki moo réew.
moo tax nga war a bàyyi sa wër gu métti gi nga nekk tey toog ci kër gi. Ndijaay, li nga nekkee nag, ah, yaa ngi say dema ngi bëgg a bëri de.
Sama daal yi
Dama ni yéen jigéen ñi, dama ni
Nga ne lan? Góosu nga ne lan? Ndijaay, déggati nga góos? Dégg nga góosu li wax?
lu gaw su wax.
Nee na xaw ma ko sóor, xaw ma lan. Man nag ay waxu ko sóor bi nga may bëgg a déranger sama kër gi.
Mi ngi lay feeñal de ay ñoom fiti sasa.
Docteur gaw su am na amat am na jom.
Baax na. Nga ne
Moom war na fee nekk di wax ay wax kaw lan mooy yoonam ci loolu?
wuyu sa ndijaay, wuyu sa ndijaay laa wax.
Ah, gaw su du yow laay waxal.
Mi ngi nii, gisoo sama gisoo ko.
Man ngay toog.
Lu mu wax mu ne
Nee na coach seur, nee na tey da ngay meew dem coach seur suba si saa susu wala sere.
yow rajax rajax
Ndijaay, xam nga lu ma la bëgg yëgal?
rajax.
Nga gaaw ñibbi si kër gi.
Te yow Kolle Kolle
Waaw.
Waaw.
man rajax moom bi muy diw loolu ci tuñam yi xanaa nekkoo ca kër ga.
Ah, wax naa ba sonn, mu ne day maquillage.
Papa, di du maquillage de, dama doon lekk benn nit.
Ah, muy
Benn nit laa doon lekk.
Laa ilaaha illallah.
Xoolal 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 deret bi man may vampire.
Ay raja raja ba
Xoolal papa, xoolal, dama doon xeex ak moom, ma xamp yaramam bi lekk ko. Ñu dem police, ñu ne ma dëmm laa.
Yow koy waxuma la lekk nit waaye mën ngaa lekk àdduna sa ñii di mel ne koketi mbaam nii.
Yow naa la xamp sax.
Di raja di wax wax bu ndaw sa gémmiñ gi.
Eh,
Ata.
Ay waay, waa àdduna dimbali leen ma, waa diaspora yow ñii si dans Sénégal set monde entier, dimbali leen ma ci sama doom ji.
Ay waa, jàppale leen ma si raja.
Xam nga ni sori maa tax de muy waxee noonu.
Ma sonn naa si tappaaculi dafa am ay rab. Ngir Yàlla, ku am médicament wala gingeer wala eau de javel boo xamante ni mën na ko faj, ngeen jàppale ko ndax ndeyam ak baayam sonnuñu si moom.
Mais écoutez,
Ba per raxu nag, yow tax nga bëgg sunu kër gi?
c'est quoi votre problème?
Yow bëgg nga kër gi de.
Yaa ngi
Non, mais c'est vous qui dérangez en fait.
Koo kan la Kolle?
Nijaay, raxu ñëwaat na.
Kooku koo kana?
Ah tiens, il est là?
Mais mi ngi nii di la gis nga koy gis.
Acee, il est là.
Kolle, koo kana?
Acee.
Père Ndiaye.
Ben Ndiaye.
Père Ndiaye, vous m'entendez?
Ah,
Yaa ngi may dégg?
mani kooku kana?
C'est tonton Rakhou.
Raxu tawu.
C'est Rakhou.
Ma ne fa mu nekk daa am ngelaw. Fa mu nekk dafa nekk
Waaw.
Moi,
nekk ci dàmm mag gi, mënu laa dégg.
Ci néeg la nekk.
écoutez, Père Ndiaye, il faut que tu m'expliques pourquoi mon mouton est maigre.
Loolu rek wax ne la ko ba pare fii te kenn du fi répété ay wax. Li la wax wax nga ko.
Mu naa messi
Sonal nga nu. Yow sa balcon ngay toog rek, lu xew nga ni nu jàq ay bët. Sa balcon daal nga taxaw di nu tiim.
ngo.
Yow nit boo amee sa étage, dañ ne la jullit boo amee sa étage bul tiim sa moroomu nawle, parce que ñun suñu kër baraag lan, ay néew di doole lañu, waaye teew dina am suñu fula ndax ba nga jaaxlee amoo koo gàdde sa xar, amoo koo jox sa xar, danga ko indi fii ñu la koy gérer, waaye doo tiim sunu kër lu jot nga wax waaw.
Ah waay. Yow waxal na. Hey.
Moi, je n'ai rien à te dire.
Ma je te
Kolle.
Père Ndiaye,
dire force force nag.
Père Ndiaye,
Waaw.
je veux des explications. Quand je te donnais mon mouton,
Ci lan?
Oui.
mon mouton, je suis venu ici, je l'ai trouvé maigre comme ça, c'est pas normal.
Mais
Maanaam léegi xaram bi tay sin la.
yow mënoo tëj sa gémmiñ.
Waaye c'est parce que c'est toi qui l'as maigri.
Pourquoi?
Ñaw. Nee c'est toi qui l'as produit.
Comment je l'ai fait maigrir?
C'est toi qui l'as maigri.
Explique-moi.
Ah waaw, tu devais me donner 20 000, 20 000, les dernières 20 000. Tu ne m'as rien dit, le mouton va maigrir.
Qu'est-ce que je t'ai donné à l'avance?
Nee na 500 000 nga ko jox di jaay, sosal na la fi de. Nee na 100 000 la la jox.
Mu ne ñaata la ma jox?
Tu m'avais dit chaque jour 50 000 francs.
Ñan?
Je t'ai donné ça combien de jours?
Ya.
Waaye tu devais me rembourser 20 000.
Non, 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 ça ne s'est pas passé comme ça.
La rakkale la ripaas la jox.
Je suis venu au premier jour, ma jox la 50 000.
Dis-moi kay comme c'est passé.
Dama la jox 50 000. Ma ñëwaat, ma joxaat la 50 000 francs. Et je viens ici, le mouton il est maigre. C'est pas normal. Et ta fille, je sais pas moi, ton, je sais pas c'est ton quoi, il me dit que xar bi dafay nekk di tëbu xar yu nekk ci koñ bi.
Fi kenn lekk fi ton, waxal correctement.
Tey lan?
Moom daa déglu sax français bi nga xam ne da ngay commencé français te doo ko Doo tëj sa gémmañ.
Doo ko yeggali.
Way.
Doo tëj sa gémmañ.
Xar bi dégg naa dafay nekk di tëbu ci koñ bi.
Waaw.
Ah waaw, c'est parce que xar mi ci boppam moo bëgg jigéen.
Daa bëgg jigéen nag.
Waaw, kii li muy wax ni góosu mayel ñuy développé. Yow la métti.
Way.
Lu métti mun la ko ba la indee ci kër gi laa am naqaru xol. Ndijaay, dégg nga ko?
Ana Kolle?
Waaw.
Lu mu wax?
Ah. Nee na lépp yaa ko yóbboo sa bopp bi ngi fii daal di ngañam ngañami rek.
Lu mu wax?
Waxal, mi ngi lay dégg, waxal.
Gawsu, loo wax? Ana Gawsu wax?
Ak sa ndijaay sax.
Papa, wuy ba kii li mu wax mënoo kaa dégg. Yaa ngi comprendre.
Li mu wax dégg nga ko, wax ko ko sa baay.
Pousse sa micro boobu.
Xam nga lan la, ndijaay, man ma lijjanti Père Ndiaye mi, kii mi mu génn ci kër gi, monsieur Raxu mi. Xam nga lan la? Ñu dañoo sonn ci développement bi, may ñu suñu kër.
Ah, écoutez. Laisse-moi finir, je vais finir avec lui.
Ma ne
Finir avec lui, ce débat bëri na trop.
Père Ndiaye, maa ngi dem.
Waaw.
Bés boo ñibbisiwee, maak yow lu ñuy régler dinañ ko régler face à face.
Père Ndiaye.
Man bu ñu ñëw suba la Tabaski laay ñëw.
Waaw kay.
Ñaw.
Ah.
Wala neexee nga baa ba guddi sax.
Ok, on verra.
Eh, yóbbu sa micro bi yow.
Way.
Ki réew na torop.
Nijaay, loo wax?
Ma ni mam lu mu wax?
Ngay ñëw.
Sama lexu papa yi.
Waaye déet, waxuma dëgg, damay meew rek, dama koy nax rek pour mu dem.
Ah waaw.
Waa, coupé léegi sax sa lex yi nga dena temps yi de.
Tey waxu.
Maa ngi ñëw léegi ci kaw, wuyu ma Kolle.
Waaw.
Tegal ma baraada, maa ngi nii, neel gaw su mu teg baraada bi, maa ngi nii di yoon wi di ñëw.
Waaw. Bul yàgg, booy ñëw nga naan ma limonade, limonade bu sedd ma naan.
Waaw.
Papa, soo ñëwee jëndal ma lii paracétamol, dégg nga, mooy bu jar 15, bu bees bi génn, wala aspirine bu Mooy aspirine bu bees bi génn te muy faj lii ay hémorroïdes.
Bu bees ban?
La ilaha
Yow falaa wokkin laa lay jëndal, falaa wokkin.
Ay nijaay.
Waa, jënd ko sa baay, dégg nga, sama maam nga jënd ko da ngaa reer sax.
Eh.
Fissee.
Nijaay, baal ko rek, xelam matul. Xam nga nit tamit boo xam ne xelam matul, bu la waxee wax bu xel matul nga tontu ko tontu bu ëpp tamit, bàyyi kii bu waxee nga ko rectifier. Xale dañ koy rectifier, kii xale la, xamul dara.
Papa, da ngay dem, doo toog.
Papa, dama ba ci kanam.
Baax na léegi, wuyu ma, maa ngay coupé, dégg nga.
Waaw, ba ci kanam di jaay.
Kolle.
Ciao ciao.
Maa ngay coupé ba ca kanam, maa ngay ñëw, dégg nga.
Ciao ciao sa baay, papa.
Ayca, ayca, ayca.
Ciao ciao sa baay, papa.
Góorgóorlu leen.
Waaw kay nijaay.
Waaw kay nijaay, sa baay, sama papa.
Tegal ma noonu sama téléphone. Ok, xam nga leen mu leen bëgg yëgal, dama bëgg benn affaire.
Waaw, réunion de famille.
Dama bëgg nga régler.
Ba rek la na ba Dimanche, dimanche dinaa wër.
Raja. Yoo xam
Waa Sénégal seet wax nañ ma ko, nee na ma dimanche dinañ la faj, incha Allah nga wér, nga nekk nit. Waaw, mu jeex tàq, man ñoom ñoo ma ko wax.
Est-ce que xam nga ne boo civilisé woon mun naa per raxu ni mu lay xoolee fii di ñëw ci kër gi, man xam naa ne nopp na la.
Déedéet, man yaay ma gën.